Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal 8 fee rek ci vidéo bu gàtt rek ci Serigne Cheikh Lo Ngabou. Jàngat bi ñu ci bëgg indi tuuti rek ñu jëmale ko ci jëmmam jooju di Serigne Cheikh Lo Ngabou. Serigne Cheikh Lo Ngabou nag gis nañ bi mbir mi amee ba léegi, yaakaar naa ne natt la woon boo xam ne métti na woon, métti woon na lool, tegu woon na ci kawam métti lool. Gis nañ ne nag jullit yi taxawu nañ ko bu baax a baax a baax ci côté yépp, wax dëgg fa Yàlla. Gis nañ ni tamit wax dëgg Yàlla boo xoolee dafa mel ni Serigne Cheikh Lo Ngabou mbooloo mi gën naa bariwaat ci ñi nga xam ne xamuñu ko woon, ci ñi nga xam ne barab ba mosuñu faa dem, dem nañ ca barab ba. Ndax mbir mi mu amee yaakaar naa boo demee ci plateforme yi foo tàppee Serigne Cheikh Lo Ngabou day génn, nga xam ni kon nit ñaa ngi koy seet. Waaw, nit ñi comme ñi ngi koy seet ci plateforme yi ci internet bi, noonu ñu ko doon seetee ci plateforme yi ci internet bi, noonu tamit la leen jarale dagg ay paas di dem ca fa mu nekk di ko dañu kumpa moom mooy kan. Ñu ci baree bari nag bañ fa demee ak moom jëmm ji wax wax ji daf leen di jële kaw. Ndax lan la mooy ku xam Sëñ Cheikh Lo Ngabou ni mu mel ak melokaanam ak ya ci aju, boo fa demee da ngay gën a waaru ci Yàlla suñu borom. Ndax na mu tabaxe barab ba ak li ñuy wax noonu la taxawal ci ay daara ak ña fa mokkale alxuraan ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi leen di defar. Loolu nag nekk loo xam ne nii ci xale, ndax xale la, nekkul mag ci ay atam ak ni mu toll ku mën a def lii. Kan loolu day wane ne rek suñu borom dafa mel ni dafa am lu mu dencoon, bëgg nit ñi gis ko, mu wane ko comme nii mu ko wanee, mu jaarale ko fii nag comme fii mu ko jaaralee. Ndax suñu borom moom leen naan buy defar day mel lu yàq. Loolu moom mën nañ koo gis ci lii nga xam ne moo dal Sëñ Cheikh Lo Ngabou. Ndax mbir mi bi mu ko dalee nit ñi nag du ñu ay jaayil, am na ci ñoo xam ne ni càmbar nañ bu baax a baax a baax, ndax am na ñoo xam dañuy càmbar ay wax, ñoom duñ ay tell mara jox. Waaw, maanaam dara bu amee dañ naan tekk rek di déglu di xool ba xam mbir mi lan moo ko waral ak lu sooke mbir mi ya ci aju. Bu ko defee ñoom ñuy door a wax. Nga xam ne gis nañ fi ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne ñu ngi koy soutenir di ko jàppale, ñoo xam ne wax de seen xam-xam kenn dootu ko werante, ndax ñoom seen xam-xam ci dëggu Yàlla gi lañ ko teg. Ñu baree baree bari ñoo xam ne ni gis nañ leen ci, gis nañ leen ñu koy defal. Te wax dëgg Yàlla jullit nag, jullit jullit ay mbokkam, ndax jullit bu ci nekk rek boo amee ay problème ak yooyu noonu sa moroomu jullit da laa war a taxaw. Waaw, rawatina nag ñi nga xam ne ay nit diine leen, ay jàmbaar lan, dañoo taxaw ci màggug Yàlla gi, taxaw ci yoonu, taxaw jaar ci yoonu suñ borom yi, di defar ay jaam. Ndax bu ne taxawal na ay daara, ay ndaw ñu baree bari mokkal nañ ci daaraam yooyu. Nga xam ne boo demee ci këram ga macha Allah ni mu ko defaree da nga naan kii jan jëmm la. Kon nag bari na ci ñoo xam ne ni dem nañ fa di ko seeti ndax jëf ji bi mu amee. Ba ñu demee nag gis nañ gën nañoo jàppaat Serigne Cheikh Lo Ngabou bu baax a baax ci kóllëre rek ya ci aju. Te borom xam-xam yi bari nag yu wuute ca fasanti koo nekk ci réew mi di ay jullit. Kan loolu wax dëgg Yàlla mën nañ cee jàngate waat ni maanaam suñ borom bu dencee ab denc rek, bu bëggee nit ñi gis ko rek il faut mu am fu mu ko jaarale pour nit ñi gën koo xam bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom def nañ ci jàngat bu baax, ndax ku xool la fa teew ci am mboolo ba àjjuma ji mujj Yàlla rek ñu jiital ko ca kanam, loolu day wane ne rek jullit yëpp a ngi topp ci ginnaawam, te li mu nekk tamit mooy dëgg, ndax lii rek wane na ko, ndax ñëw gi nga xam ne nit ñaa ngi koy ñëwal. Kon nag yaakaar naa ne man jàpp naa ne Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne ni moom moo man kanamam man ginnaawam. Waaw, moo man kanamam man ginnaawam, ndax boo xoolee moom ci jëmmam benn mbubbam bu weex bi nga koy man daal mosuma gis mu changé beneen yére moom. Ñun bañ ko xamee ba léegi mosuñu koo gis mu changé beneen yére. Man de mosuma ko gis, mbubbam yi weex daal lay sol ak kaalaam gi ñëpp xamee nañ ko. Te nag façon solin bii moom ku nekk xam ni sëriñ bu mag bi moo ko daan soloo nii, noonu la daan soloo. Mbubbam yi weex yi tamit noonu la. Te dañ ne nit ku nekk ka nga roy bëgg ko mooy doon sa idole, te moom ngay roy. Te yaakaar naa ne loolu moom xam nañ ko ci moom te gis nañ ko ci moom tamit wax dëgg Yàlla. Ndax kenn ku ci nekk am na koo jël mu doon sa idole. Waaw, am na ñoo xam ay basketteur, na ngeen ma baal ci wax ji, ñooy seen i idole. Am na ñoo xam ay footballeur, am na ñoo xam ay musicien, am na ñoo xam ay mbëri lamb, am na ñoo xam ay star influenceurs yi ñooy seen i idole. Loolu yëpp mu ngi fi, ngeen baal ma ci wax ji, waaye nag dañuy analyse nii rek di jàngat. Maanaam nga xam ne kon nekk na koo xam ne kun war a taxawu la. Waaw, beneen bi ci des tamit na ko ay expert wër. Adduna bi dafa toll foo xam ne nouvelle technologie bi lu ne la man, te ñoom pareegun, ñoom occidentaux yi dañuy liggéey rek, ndax nu ñu mën a mabbe dañ koy def, ñoom seen yéen nekk ci. Te ñoom am nañ ci ñoo xam ne ñu ngi ci suñu biir, kenn mun leen a tere seen bopp, waaye kenn mun leen a tere doon ay taalibe. Waaye dañoo nekk ñoo xam ne ni xaalis dafa doy waar, foo leen gere ñu defal la li nga bëgg. Waaw, ndax nag nañu moytandiku loolu bu baax a baax te protéger ñi nga xam ne nii ay jàmbaar lañ ci lislaam, ñoo dañu maanaam bokk nañ ci bànqaas yi nga xam ne ni dañuy taxawal lislaam. Ñeneen ñi ci des nag.
Ñeneen ñi si des tamit nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag jàpp naa ne daal lii moom jëlee na ci ak màgg gu kawe kawe kawe, jëlewaat na ci tamit lu kawe njortam dëgg fa Yàlla, ndax nekk na nit koo xam ne nii ni ma ko gisee daal mooy daal kenn ku nekk ñëwal na ko. Waaw, kon nag gëm nañ ni ab denc la woon rek boo xam suñu borom dafa bëggoon ñu gën a xam kan mooy Sëñ Cheikh Lo Ngabou. Sëñ Cheikh Lo Ngabou nag ñu bari xam nañ ko fi mu toll nii. Waaw, kon nag Sëñ Cheikh Lo Ngabou nañ ko gën a protéger, gën koo jàppale bu baax a baax, ndax noonu lislaam yi de dañoo taxaw ci kanamu ñii nga xam ne nii dañuy dox ci màggu Yàlla gi, dañuy defar ay doomu aadama, ñoom nag dañuy bëgg fas yéene jàmmaarloog ñoom. Loolu mooy nag kan ku pare rek pour jiite mbooloo na nga xam ne pare pour bëreeg saytaane, ndax saytaane moom dalay galfanu, waaw, ni la doo fi jàllee. Kon loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Kon nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil, ñu ngi siyaar ñëpp di tuubaat di jéggulu ñëpp rek di wax ne lii leen ci doon indi. Beneen bi ci des tamit nag moo di daan naa dégg ci mag ñi ñuy wax ni Ngaabu de dafa nekk ab dencukaay, Sëñ Tuubaa dafa denc ab denc, te denc bi incha allahu rabbi balay yowmal xiyam denc bi dana feeñ. Waaw, loolu nag jëlee nañ ko fu wér, te wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne dañ koo tatone nii rek wax, wala mu nekk loo xam dañ ko wax nii rek, dañ ko fa jële foo xam ne daal noonu lañ ñu ko waxee, noonu lañ ko waxaatee ci suñu analyse yi. Waaw, ab denc la boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa denc ab denc boo xam ne nii balay yowmal xiyam denc bi dana feeñ. Waaw, ca Ngaabu. Waaw, loolu nag moom dañ ko jële fu wér. Ñu ngi leen di siyaar nag, di siyaare ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal li leen indil.